Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan suñu différentes plateformes. Tey ñoo ñëw fi nga xamante moom mooy aéroport, jël si ki nga xamante ne moom mooy champion bi sénégalais yi namoon, Boucher Ketchup. Ñu nar a dugg ak moom ci waxtaan yu bari, mais balaa ñëw dugg ci lépp dañ koy bàyyi ñu mu nuyoo, ñu saafonteeg sénégalais yi. Mais champion, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay gaynde, maa ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di nuyu àdduna, di nuyu réew mi, di naan salaamaaleykum Sénégal, di nuyu sunu sëriñ, sunu wasila Xaadimu Rasul, sëñ Muntaxa Bachir, di nuyu àdduna, di nuyu soxna Baali Muntaxa ak sëriñ Amsatu Mbàkke son bu sama sëriñ, di nuyu àdduna daal, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou, waa kër Maam Baye Niass, waa kër Maam Limaamu Laay, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, waa Canaba Seck, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal kilifa yooyu ñëpp di am jàmm, Sénégal am jàmm.
Mais naka voyage bi?
Waa nice, merci, nice kañ voyage bi kañ, sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom.
Loo gënoon namm Sénégal?
Sénégal nag jumaay Touba rek laa fi nam. Waaw, moo tax fi mu ne nii bu ma jógee ci yéen nii, sama xaftaan baa ngi ci biir Touba laa jëm. Jumaay Touba daal, ndax fi mu ne nii daanaka njaboot gi newuñu fi, kon jumaay Touba laa fi nam, ndax fi mu ne nii Touba laa jëm incha allah rabbi.
Lu la gënoon Mbàkke bi nga fa demee boobu ba tey?
Li ma fa gisul jumaa ji, te dama doon toog man chaque vendredi ma dem julli ju jumaa Touba. Amérique amul jumaay Touba. Waaw, man daal maanaam fu ma ne ci àddina, barke Cheikhul Khadim, li may wax nii Serigne Touba rek a tax ma koy wax ak samay bakkanu njaboot. Man fu ma ne ambiance laay dund, waaye su ma toogee ba xalaat ni jumaay Touba newu fi rek damay wéet. Man Serigne Touba rek a ma ñor, jumaam ji daal suñ ma ko mënoon déplacé yóbbul ma ko Amérique, Sénégal dootuma gis. Suñ ma ko déplacé woon yóbbul ma ko Japon, Sénégal dootuma teg bët.
Xanaa dama woon réew mi.
Déedéet, man jumaa ji laa nam.
Képp.
Barke Serigne Touba, man Touba mooy sama Amérique. Fi mu ne nii fa laay dem serlu, naan café, jàkkaarloo Xaadimu Rasul, ñaan ko sama soxla, pare wàcc ci Serigne Amsatou Mbacke jaali batu mu ñaanal ma soxna Baali yeewi ma ma ñibbisi. Waaw, doo ko def nag samay activité.
Kon loolu rek a la indi Sénégal.
Am na leneen lu ma fi indi, waaye loolu mooy priorité, ci loolu laay njëkkee. Su ma paree jublu ci li ma fi indi, ndax li ma fi indi yàggut, ñaari fan a ci des ñett, ndax kóllëre gu nekk ak kóllëre koy fay. Te rus naa toog bitim réew, sama xarit xewle bis bu toll nii ma koy naxasal.
Foofu dinañ ci ñëw, mais balaa ñoo ñëw ci boobu, gis nañ bi nga xamante ne moom moo weesu diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Noo jàngatee ko moom?
Waaw, loolu suñu combat la woon, ñu ngi woon bitim réew di ko coaché. Combat boobu dama dem ba xam ne du combat yooyu, du combat boo xam ne jaral na ma déplacé wu. Barke Serigne Touba, musuma jaral déplacé wu. Man Zarko musuma ko nawloo ci bëre, musuma ko nawloo ndax jàppante na ak moom, xam li muy saf. Moo tax ma doon coaché ak Salif vocal rek, defal ma lii, defal ma lii, mu may vocal, dugg dugalal ma lii, demal fii, defal lii, ba mu géral ma li may géral yëpp. Yi nga xam ne dama koy dénk ay nit, ma dénk leen ko ñu géral ma ko. Ma ne ko demal nga duma ko daan ko, bul xalaat dara. Yéen a ngi koy dégg barke dem ma koy wax. Dama ne ko demal nga duma ko daan ko, bul arrière, bul xalaat dara, loo def baax na. Te noonu la ko doxale.
Bari de, kenn yaakaar woon.
Mais yéen la bett, yéen dofi. Mais Zarko bu ma doon nelaw man mënumaa daan. Zarko da doon nappe rek, mënul daan Sa Thiès. Jàppante naag moom mu mel ni xob. Te dama ko wax Sa Thiès, nañ def attention bu baax a baax a baax. Mbër yi ma jàppanteel ñu diis, am gabari, am doole, booy ñaar rek la.
Booy ñaameen.
Billaahi wallaahi taalaay rek moo ma ci sonal. Te man bu ma la testé damay xam yow la kan ak sa poids fan la toll. Modou Lo bi ma jàppanteeg moom des na lu bari ci côté Sa Thiès. Sa Thiès bu liggéeyee li mu war a liggéey dëgg du taxaw ak Modou Lo.
Ah, mais
Jàppante naag moom Modou Lo, jàppante naag moom Kolda, jàppante naag moom Côte d'Ivoire. Biñ jàppantee booy man xale laa, néew ma doole. Ba pare sama hygiène de vie dafa baax, may lekk lu baax, di naan lu baax.
Man 6 mois bu ma ko toogee récupérer, da ngay gis beneen nit. Yéen a ngi nii. Vous avez vu?
Waay.
Amul benn, xam nga. Mi ngi mel ni dama nekkoon États-Unis 10 ans. Parce que dama am lu may lekk, xam lu may naan, di dem ci docteur mu may seet, may jël sama deret chaque weer di xool sama bopp. Man xeex yi rek soo gisee làmb sawaruma ci, du ma nangu ñu may dóor. Dañ naan Boucher day arrière ci làmb rek, xam nga lu tax? Du ma nangu ñu may dóor wala may dóoree deret di nàcc te xaw ma kooku ban feebar la am, parce que fii test bi dafa des. Da ngay dem jëli sa certificat médical rek indi. Mais bu dee ay MMA ba ñu ma ci rayante, parce que ñoom ñoo lay jël yóbbu la ci docteur balaa ngay xeex. Docteur bi jël say deret xool lépp ba mu normal nga xeex. Boo paree docteur bi xoolaat sa saw, xoolaat sa deret ba xam bi nga xeexee ba pare amoo benn problème. Loolu da ngay nangoo xeex parce que assurance moo lay couverture. Mais bu dee làmb bi da ngay jékki-jékki nit dem jëli certificat médical am indi joxe ne dara jotu ko rek ñu jox la nga xeex. Man sa moo tax du ma nangoo rayanteeg ñoom parce que deret ak deret dafa sensible. Man bëgg sama bopp parce que dafa am njaboot boo xam ne daf may xaar, loolu rek la de.
Mais tamit ñu bëri gis ni diggante Sa Thiès ak Modou Lo war na mën a taxaw.
Mais loolu mooy combat bi. Modou Lo bu jëlul Sa Thiès da koo ragal. Barke Serigne Touba, bu jëlul Sa Thiès da koo, Modou Lo moom bu jëlul Sa Thiès xam nga lu ñuy def, génne ko làmb ji.
Looy wax ni?
Ndax mënoo fi nekk di taamu. Modou Lo kenn moo sës si moom, Tapha Tine. Bu ko munta jël day jël Sa Thiès, te Sa Thiès moo gën a sës ndax Tapha Tine victoire bi Sa Thiès am avec manière, Sa Thiès moo gën a sës Modou. Tapha Tine défaite bu ngande la jógee ba pare amaata ko fi combat, nekk fi di layam layam yi ba Sa Thiès ñëw am fi victoire exceptionnelle. Kon Sa Thiès mooy bëri Modou. Modou day jël Sa Thiès, munu ko, mu génn Sénégal dem dëkk beneen dëkk. Modou ji sax.
Mais bu sa déclaration bi fort na de.
Non mais loolu moo am.
Non, surtout parce que keroog
Modou Lo kan moo fi ñemee taxaw ne Modou Lo du jël Sa Thiès? Waaye léegi Modou Lo bu jëlul Sa Thiès lan lay doy suñu roi des arènes? Nangul nañ ko ko, mooy roi des arènes, mooy roi wu àdduna bépp, garaaw.
Mais Boucher. Waaw, surtout non, man waxuma loolu sax, man waxuma pour moom.
Mais bu léegi kan la bëgg? Waa léegi
Boucher.
sañ na xanaa yo ay waa Tapha Tine la war a jël.
Waaw, ñu ñëwaat dëgg, ñu ñëwaat
Boucher.
Ay Ada Fass lan?
Bousse, ñëwal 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 ci question yi.
Boucher Ketchup. Gis nga bi Zarko daanoo ci lendemain bi dem nañ parcelle jëli booy parcelles yi, mais booy parcelles yi danguwuñ ko, nee nañu balaa moo bëreeg Modou Lo na jël Franc muy
Waaw.
Kan lay jël?
rakk ji.
Franc bëreegul.
Booyee ko wax de.
Waaye da nga may déglu. Franc bëreegul. Franc bëreegul, ut lay bëree.
Ñu liggéey gars yi, jàpp leen ci rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais Modou Lo xanaa nag moom daf ñu bëgg a moom kon. Te suñu làmb ji di ko manipuler pour lan? Mais dafa yomb di tànn di def ay affaire. Non loolu day jeex de.
Mais Bousse, booy passé ñu ne Sa Thiès su bëree Modou Lo, affaire du roi des arènes, waa kaam sax yéene wuñ ko naka ngay déggee yéene wuñ mu bëree roi des arènes.
Lan mooy waa kaam?
Roi des arènes xam ngeen ko yéene, keneen ngeen ko yéene.
Kan Balla Gaye? Waaye bàyyi ñu, waaye Balla Gaye daa tar roi des arènes. Balla Gaye ki yor roi ñaari yoon la ko daan, kon lijjantiwul loolu. Balla Gaye fi mu ne nii mooy roi wu kooku, kooku àdduna du neex ba mu nekk roi wu Balla Gaye. Loolu yéen ñee koy laam-laamee rek, mais moom bu tëddee nelaw dina xam ne Balla mooy roi am ndax moo ko daan ñaari yoon. Roi wu Sénégal kañ moo du roi wu dara rek, roi wu ngalang ngalang la rek, ndax ki la daan sax yaay nekk roi am. Loolu moom kenn xamul ban façon roi la.
Mais gars yi
Mais Balla Gaye faalewul roi des arènes. Kooku bu doon nelaw sax mënu ko yee.
bala ñoo ñëw nag ci sujet bi li ko fi indi directement, dafa am loo xamante da nga koo defoon fee ci Abidjan, nga xeex fa MMA, gagné sa adversaire avec la manière.
Waaw.
Mu nekk sa troisième fois nga xeex MMA, am ñaari victoire, benn défaite. Sa carrière MMA la ñu xool ba xam da nga koy àggale wala da ngaa pause wala nu mu fa demee noonu.
Kan mooy yow boo ma gisee xam ne damay eggali sama carrière MMA.
Aha.
Man caaxaanu ma, bi ma paree MMA ba tey taxawuma. Man MMA fi mu nekk nii mbër yi mag yi nekk fii laa ci bëgg a noggatu.
Xaaral tuuti.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Mbër yi mag yi nekk fii laa ci bëgg a noggatu.
Comme kan?
Ay Modou Lo maa leen di may chance MMA. Modou Lo maa ko raw MMA, man One Championship laa yor licence am di xeex. Rëg-rëg rek laa nawloo ci One Championship. MMA rëg-rëg kese, keneen ku ci ñëw man maa lay may chance. Modou Lo bu ñëwee ma may ko chance. Ay Tapha Tine nii ni muy xeexee MMA doyuma. Kooku su ma ko jàppee benn kick la ak benn hook.
Danoo gis Eric Favre signé na démb Malick Niang, te moo la mujjee signé barki Dembo Ndiaye bi nga xeex ak Zarko. Ndax waxtaan nga bi nga xeex ak Zos, ndax waxtaan nga ak moom pour yeneen combat yoo xam ne war nga ko mën a xeex?
Waaw. Le 15 novembre damay xeex Guinée Conakry.
Loolu information la de gars.
Eric Favre jox na ma avance. Le 30 août damay xeex Canada. Eric Favre jox na ma avance.
Sénégalais yi doon wax sa combat yak Bombardier MMA, ndax loolu mi ngi en cours ba léegi?
Mais loolu laa gën a bëgg, mais Eric Favre dafa xaw a mere Bombardier.
Ok.
Tuuti, man maa koy wax exclusivité parce que daf ko invité woon Côte d'Ivoire, jëlal ko hôtel suite lépp, mais Bombardier après revenirul.
Waaw. Waaw.
Par te moom tubaab la. Xam nga léegi tubaab bi mu doon, ma wax ko ne ko damaa bëgg Bombardier mu xaw a xam ma rek ne ma non ñii dañuy di xam nga, mais yàlla baax na nañ xool, mais man maa bëgg Bombardier nii man MMA.
Waaw. Waaw.
Mais bugguma ko déstabiliser mook Jackson.
Moo Jackson, waaw.
Xam nga, di ñaanal Jackson ndam nag, suñu doom jooju. Mais man MMA, ki ma ci gën a soxla ci àdduna mooy Bombardier, ndax jug bi day yéex.
Mais Ketchup Zos da nga koo liggéey, Zos moom liggéey.
Non, Zos daa am ay mbokk, daa am ay mbokk.
Dafa feebar wala?
Wuyu ma, gis nga làmb ak ay MMA amul yërmande, dañ laa fay.
MMA amul galaaj.
Nga ne MMA moo ëpp gàllaaj ci àddina.
Amul galaaj.
Hôtel la.
Nga ni bi ma ñëwee
Yow looy liggéey
Waaw.
place Zos, Yàlla moo ma tiim.
Chambre am.
Bi ma ñëwee sàmbaram di xool damm-damm bi, ay pëfte nag, ay njaq lu ne laa fa fekk.
La ilaha illa.
Zos tànku lal bi dafa dugal benn sëf, xam nga, xam naa sëf, dañ ko lem ba mu noot, teg ko ci tànku lal bi. Zos li mu ma naraloon dama ko ëpp ñaan rek. Moom kañ bu bëggee mi ngi dem ci Eric Favre naan daa feebar ba tey nanguwul. Lamb jaa ngi ni
Loo bëgg a wax?
Maa ko sens.
na ñëw may ko sens.
Ci làmb ji nga bëreeg Zos.
Waaw.
Bousse, xanaa da ngaa bëgg a rey Zos?
Nañ moom ah Zarko ngi nii bëgg ñu rayaat ko, ndax mi ngi naan des na troisième fois. Moom kañ na ne quatrième fois. Zarko, maa ngi dégg nag nga naan troisième fois, quatrième fois ngay wax.
Ndax lan?
Acca, léegi nag ñu ñëw ci daj dëpp gi.
Waaw, loolu moo ma fi indi.
Ah,
Signature contrat bi moo ma fi indi, ndax sama xarit, sama doomu ndey, sama kóllëre mënul xewle ma bàyyi lépp.
Boucher, bëgg nga coow de.
Yaa ngi dégg, ñëw ma toog Amérique di ko seetaanee ci ay télé. Foog ma ñëw, li ma ci war ma def ko.
Sa diggante ak Balla Gaye. Kon Bousse, su ma la déggee, signature contrat rek moo la indi Sénégal.
Waaw, kese.
Waaw, ci àll bi lañ jëm ni.
Foog ma dem lijjanti li may lijjanti ñëw, ndax mënu ma koo lijjanti à distance.
Kon léegi yow lan ngay wax Siteu?
Kan Siteu?
Waaw.
Na waaj rek.
Ah waaw, parce que
Soo mel ne tarkindaay dañuy koje de.
Kan?
booy
Tarkindaay.
biñ yëgee ni da ngay ñëw, dañ naa sa waay làmb ji moo tax mu ñëw, am na problème de.
Boucher, bu si tontu, bu si tontu.
Naa la wax benn affaire de, yaa may dégg.
Bàyyi sa déer yi.
Su dee da nga koy nokk.
Bambara pire la.
Ñu leen gën a xotte ko waaye ñooñu bu leen may bës.
Tarkindaay.
Mais Boucher, gis nga tarkindaa bi nu mu toll ak li mu entraîné.
Ah non, mais yéen la yéem.
Mais face, mais kaay face to face bi, gars yi nee nañ buñ deful ndànk problème dana fa am, ndax Siteu li mu wax Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 dafa mel ne dafa mer ci loolu, magum looleeg lu ne mu wax ko loolu yow.
Balla Gaye mental de fer am dépassé na loolu, bëri naa ku ne.
La ilaha illallah.
Ñun du ñu mer ci làmb.
Waaw, kon gars yi gis ngeen ko, bugg cee xuus ndax gars yi sax ñu ngi koy jéem
Kon yaa ngi jox rendez-vous gars yi ba kañ?
Seen showbiz bi.
a kii
Waaw.
Mu tàggatoo, jox ko mu tàggatoo.
nañu. Waaw, tàggatoo.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Amérique yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu États-Unis, maa ngi leen di nuyu, ah, di nuyu sama soxna, samay doom, di nuyu samay xarit, ah, di nuyu àdduna daal, di nuyu sama salon préféré bi nga xam ne tey foofu la àdduna bépp di dem di létto, Harlem Hair Braiding, nekk salon bu gën a mag ci Amérique.
Showbiz bi juboo am na juboo am na ci showbiz bi, juboo am na ci showbiz. Mais Boucher, may ñu question bi, may ñu question
Mais ñëwal ci
Ma
bi, dernière question,
jubóo bi rek.
nekk sponsor leader bi.
may ñu question bi, dernière question. Sa ginnaaw juboo am na fi, juboo bu rëy. Pape Diouf dem na ci concert Wally, Wally Seck demalante na ak Sidi Diop. Jàmm am na ci showbiz bi, ndax boo ñëwaatee sa retour bi du indi xaajaloo ak seen.
Ah, Bousse kay bi mu demee la soo bis de ah.
Moo tax showbiz bi fay.
Nga ne
Amatul dara. Waali fi mu jot a tëgg yëpp feesul.
ma
La ilaha illallah.
Tëgg na si ses gisul nit. Tëgg na Adidas Arena gisul nit. Juboo jigu ko.
waaw, nga ne lan?
Waali tant que mi ngi juboo du gis nit.
Sidi Diop na.
Sidi Diop mi moom kenn seetaanatu ko.
Nan dem waaye fi ñu war a dem daa sori de.
Yaa ngi may dégg, taxawal rek. Juboo bi ngeen di bàyyi. Showbiz du diine, du l'islam.
Boucher nag bi ñuy wax yaa jaxase showbiz bi
Non, déglu ma waaye da nga may déglu. Showbiz du lu ñu war a juboo. Xam nga lan moo fi ne? Ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa bëgg a dugal sa poos. Waali maa ngi ko koy waxaat encore fi waa juboo jigu ko, bu tëddee ci lalam dina xam ne juboo. Te naa la benn affaire de, ma sànni la ko nii. Wax jee fi ne nii rek, moom bu Sidi waree ñëw këram nii du ko bëgg de. Maa la ko wax de, exclusivité de. Aline Seck mooy neexal Waali pour Sidi dem. Yaa ngi dégg, parce que Sidi jàmm lay bëgg. Sidi moom yaakaar na ni jàmm am na, mais jàmm au fond arrangé wul Waly, arrangé Pape Diouf.
Ay waay, nga ne lan?
Gis nga benn yoon la fa dem, demaatul.
Ah.
Non, du demaat de, ndax xam na ni dem bi arrangé wu ko. Man nag je suis libre.
Yéwal dem, yéwal dem.
Kenn moom.
MMA lay topp.
May ma loolu. Yéwal na, yéwal na.